Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, jërë ngeen jëf. Kon ni ñu ko àndoon ak yéen ci soo ba léegi ci liggéey bi ci wàccaayu màggaluk Serigne Touba gii nii. Tey ji ñi ngi fii ci bayti ci xéewal yi nga xamante ni dongay Muridiina Saadixiina ñu ngi koy indil Serigne Ahmadul Muxtaar at mu nekk ci màggal gi. Ñi ngi fii ci kër Serigne Ahmadul Muxtaar, fas yéene ànd ak yéen liggéey bi nga xamante ni donga yi def nañ ko ci kanamu Serigne Ahmadul Muxtaar. Kon bismillah.
Loolee la sëñ Mbàkke mën na def, defal ko Sëriñ Moodu Moussa maamam ja. Su bis bi ñëwee lépp doy sëkk àgg fépp, te loola xalaatama ak bëggam lu baax ak xam na it loolu ñoom la war. Bi ñu demee mu di ko taxawu ba Yàlla dogal la mu dogal, yal na ko Yàlla dool yërmande ki teraanga Mbàkke, ñu yàgg ci gannaawam di ko liggéeyal. Ki nga xam ni tey mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Mouhamed, jël loolee nga xam ni wajuram waa ko sosoon, ba mu ko jëlee fa mu ko jëlee xam nañu ko, fi mu ko indi xam nañ ko. Yal na ko fi yàgg yóbbu ca kanam ak kanam te yàgg fi lool te wér, te yéen itam yéen ñëpp ngeen di ko taxawu di ko indi. Moom day ba mu ko jëlee yokku na lool, yaatu na lool, te it gën naa mel noo xam ni su fekkoon ni ku ko sos del si woon na ba gis ko dana ko ni jërëjëf Mbàkke. Cheikh Moustapha Mohamed yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàlla na ko Yàlla wéral, yàlla na ko Yàlla dolli xéewal. Lii mu def defal ko mboolem njabootu Serigne Modou Moustapha gépp. Suñ nee màggal gi ëllëg lay ñëw mu indi nii ay añ, yéen a ko janoog moom. Suñu nee teel bisu màggal gi mu indi ko mu doy sëkk, indi tey jii ay reer, ëllëg mu indi ay reer, ba ca gannaaw ëllëg sa mu indi ay añ. Loolee ni ko sëñ Moustapha yokkee ni mu ko yaatale, yal na sunu mbir nun ñëpp ci barke sëñ Moustapha yokkee noonu, yaatoo noonu. Sëñ Ahma ni ma neel mbooloo mi ko indi muy jawriñ yii may bëgg a tudd, indi nañu tey jii ci añu jëkk yi 40 booli, booy nañ ko jàng 70 kaamil alxuraan ak juróom, booy nañ ko jàng ay xasida lu tolloog 451, astaghfirullah 63 000 def nañ ko ci, salaatu ala nabi 2340 def nañ ko ci. Kon ñoom ñi nga xam ni ñoom la sëñ bi yebal ci ndigal la sëñ Baara Lo Ak Cheikh Jasaaka. Ñoo ñi sëñ Ahmadou nee na ñi ngi ànd ak ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Kan Ndongo Taïf ak Serigne Sarr Jasaaka ak Serigne Omar Sey ak soxna Bousso Lo ak soxna Yemu Ñaan ak soxna Faati Badiane. Serigne Mbay Seck Rijal mii nag di seen jawrin moo leen jiite. Sëñ Ahmadou nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Xolom sedd na, xelam dal na. Nee na mi ngi ñaan nag ci daraja Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadou Moustapha mii nga xam ne nawet day niru maam ja. Ku sëñ Modou Moustapha rawoon te nga bëgg a am ci moom loo def mbaa loo wax, ñu ni na nga daal di daw seeti Cheikh Moustapha Mohamed mii fi nekkal sëñ Mbàkke Soxna Lo, loo ca bëgg boo ko ci wutee da nga ko am. Kon sëñ Ahmadou nee na mi ngi leen di seere loolu, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Xolom sedd na, xelam dal na. Yàlla ngeen ko fi yàgg indi, yàgg na fa fekk ci barke sëñ Modou Moustapha. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaye toll na tàllal.
Kon muy sant naa min sharri
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di siyaare bu baax, noo ngi sant Yàlla sunu borom di julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye noo ngi sant Serigne Touba Seexul Xadim, di sant itam mboolem l'islam bépp fooy mën a nekk. Noo ngi fii tey ci Darul Xudoos di wàccal bis bu màgg. Jataay bii ak barab bii nu nekk ak bis bii nga xam ne moo waral jataay bii, ci la ñuy tënk suñuy kaddu. Mooy dëgmal li nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba Seexul Xadim, Serigne Mouhamadou Moustapha jële woon ko Njaareem indi ko Touba. Bis boobu nag mooy suba ak jàmm, mooy dellu si suba. Kon noo ngi ci ajjuma di 27 ci mois de août, dëgmal suba 28 ci mois de août incha allahu 2021. Bis boobu itam ni ngeen ko xamee, saa boo xamante ni bii yegsi na ca Serigne Mouhamadou Moustapha ba ca ñi ko fi wuutu ñëpp ak mboolem koo xam ne yaa ngi bokk ci buntu këri Cheikh Mouhamadul Moustapha ak bokk jullit yëpp ak ku ànd ak ñoom bis bi, nañu xam ne bis boobu bis Serigne Touba Cheikhul Khadim la. Serigne Touba moo joxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha ndigal ne ko bu ma fi jógee na nga ma yóbbu Touba. Serigne Mouhamadul Moustapha def ko indi ko fii. Kon lépp lu waaye di sàkku ci Touba, Touba tey bu melee nii mu mel, nekk gi fi Serigne Touba nekk ko waral. Te nekk gi fi Serigne Touba nekk, indi gi ko fi Cheikh Modou Moustapha indi moo ko waral. Kon lépp lu waaye da dabu ci Touba ba fekk fi Serigne Touba, war nga cee wax jërëjëf sëñ Mouhamadou Moustapha, ca fitwa, ca jom ja, ca xam-xam ba, ca njàmbaar ga, ca teey ga ak ca nite ga. Ndax loolu lépp jamono yim koy def di indi Serigne Touba fépp, booba laajoon na lu baree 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 bari, te joxe woon na lépp it ngir def loolee. Ba mu ko defee ba noppi, ndigal li Serigne Touba digal ko ko ne ko bis bii nañu koy màggal. Bis bii itam ba mu yeggee, dégg ngeen ko ci ay waxtaan ba tey, Serigne Massamba seere la ci woon. Ndax ba ko Serigne Touba di digal ndigal loolee, këyit ba nga xam ne moom la Serigne Touba bindoon, Serigne Massamba seere la ca woon ci màggal bis bii. Kon loolu danañ ci dikk xëy na ci yeneen reportage ak yeneen i jataay. Waaye nag jataay bii nu nekk fii ci bayti, mbooloo mii ngeen seen mooy mbooloom Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna Lo. Nu ñëw fii fekk fi Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo tooge jataayub Serigne Mouhamadou Moustapha. Yàlla na ko yàgg a tooge lool ak mboolem buntu kër yi sëñ Modou Moustapha yëpp, ay rakkam, ay doomam, ay sëtam yëpp, ak mboolem seex si nga xamante ne bi ñoo nekk ci kër geeg ci mboolem yoon wi, noo ngi leen di siyaare ci bis bi. Serigne Mbacké Mouhamad moo joxoon ndigal dongoy tarbiya yi ne leen bis bii bu ñëwatee dee leen def ay bernde di ko indil ki fi toogal Cheikh Mouhamadou Moustapha. Loola itam mooy wéy ba nëgëni ca Serigne Khadim, ba nëgëni ba jataayub Cheikh Ahmadou Muxtaar bii. Waaye itam loolu mooy wéy bi nga xamante ni bii 2005 Serigne Mouhamed Mbacké dellu na ci ngërëmul boromam, Serigne Moustapha moom sëñ Mbacké Soxna Lo dikk nag jël ko di ko dundal bu baax a baax, di ci soññi dongo yi ñu di ko ànd ak seeni soxna ak seeni doom di ko taxawal. Kon bis bi ndigal li ñi nga xam ne ñoo koy jëfe mooy dongoy tarbiya yi. Di xam le ne it ne noo ngi siyaare mboolem kër gi gépp ak mboolem seex yi yëpp, waaye noo ngi ñaanal Serigne Moustapha Mouhamed mu yàgg fi lool te yàgg koo jëf ca ndigalul way juróom, way yàgg fee fekk Cheikh Ahmadul Muxtaar, waaye yàgg ko ànd ak lépp loo xam ne def nañ ko ci yaram tuyaaba ja ñu ànd ko ak mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Dafa am nuñ ko daan defee ngir it xam nga jëf lu mu gën a secret wu rek gën ci.
Waaye nag ak lu mu mën a doon, Yàlla sax moo wax ne fa amma bi nihmati rabbika fa hadis. Dafa am menn at ñu andi ko fii, sëñ Ahmadul Muxtaar ne booba dañoo jël xéewal yi dugal ko ci ay oto, boole ci ay nit ñu néew. Ñu dikk sëñ Ahmadul Muxtaar mi ne xanaa da ngeen deful ni nga daan def. Ñu ne ko Mbàkke, dañ laa yërëm rek ci coono bi ak yëngu bi. Mu ne dee leen ko def ni ngeen ko daan def, dee leen ko def ni ngeen koy def te di ko yanu, tey jaar ci tëli bi di jàng di ñëw, ndax bu ngeen di toll ci marché bi ak nit ñi ngeen dajeel ci yoon yi, ñoom dañuy am ci tuyaaba jooju ñu leen di gis. Te njàng moom mi ngeen di jàng dama koy dégg, te lépp lu ngeen ciy boole na ngeen koy bind ci aw kayit ngir nekk gii ma fi nekk tooge jotaay sëñ Modou Moussa. Damaa bëgg lépp loo xam ne mi ngi am ci jëfi sëñ Mouhamed Mbacké ji, ñu ko ci kayit mu des ci archive yi Daaru Xudoos yi. Kon jàng nañ ci ab lim bu takku ci alxuraan, jàng nañ ci ab lim bu takku ci xasida, jàng nañ ci ab lim ci ay salaatu ak ay istixfaar, boole ko ngir xéew. Bokki téléspectateurs yi, noo ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa kon ngeen di ñu suivre à suivre ba suba ak jàmm, incha Allah.